Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa daara ji Majmuhatul Bahth fi kulli fannin, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu wér a wér, di jégalu bu baax a baax, di siyaare bu baax mbooleem sunu ustaas yi nekk ci groupe bi ñëpp rek di ñu teewlu, ak sunu sëriñ si ak mbooleem mbokki taalibe yi ñëpp rek. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal bu baax sunu borom defal leen tawfiix te kàttanal leen bi barakati Xaadimul Mustafa. Tey jii ñu war a àndaat ak yéen ci téere bi ñuy wax Albalaaxatu Alwaadixa. Te keroog yaakaar naa jëloon nañ première leçon bi, mooy bi doon wax ci ay taxriiful balaaxa ak fasaaxa ak ay mbokkam. Yaakaar naa keroog jëloon nañ ko. Tey jii nag ñu war a ñëw ci kii bi carrément, ñu war a tàmbali nag leçon bi carrément, ndaxte yéen jotoon a jàng yooyu moom bu doon ci insa Allah mënees naa wax ne muqaddima la. Léegi nag dañuy dugg ci xarde bi. Léegi nag mu ñëw di la njëkk a jàngal xilmul bayaan, mu ñëw di la njëkk a jàngal xilmul bayaan. Kon foofu noonu danga fiy dégg ne balaaxa ci ñett yi la composé woo. Mi composé woo ci xilmul bayaan, dañ la wax lan mooy xilmul bayaan, waaye it ak it xilmul maxaani incha allah moom it buñ ci yeggee danañ wax lan mooy xilmul maxaani, waaye it ak it xilmul badi incha allah moom it bu ñu borom bi defee may kàttan ak bu fekkee buñ ci yeggee moom it danañ leeral lan mooy xilmul badiya. Kon balaaxa ci ñett yooyu la composé woo, mooy xilmul maxaani, xilmul bayaan, xilmul badiya. Léegi nag ñu war a njëkk ci xilmul bayaan. Xilmul bayaan xam naa bala ñoo def dara dañuy firi leen lan mooy xilmul bayaan ci luxatan ak istilaax bi. Bu dee xilmul bayaan nag buñ ko waxee ci luxatan, mooy ci baat bi lu ñu firi nii rek mooy atawdi, mooy lu leer, wala nga ne kasfu mooy loo xam ne dafay wuññi, wala al ishaar mooy luy feeñal, mooy al bayaan daal mooy lu bir, mooy lu leer, mooy al ishaar wala at tawdi wala al kasfu, boo ci jëfandikoo rek baax na. Boobu mooy luxatan bi. Bu dee ci istilaaxan bi nag xilmul bayaan buñ ko waxee mooy xilmun yuxrafu bihi iraadu maxnal waaxid bi tarakibin muxtalifatin fi wuduhin dalalati alayhi min tasbihin wa majaasin wa kinaayatin ala wajhin mubaalaxati bila simin alfaas al asliya. Moom daal ci gàttal buñ ko waxee xilmul bayaan li la jàngal mooy dangay mën a jël benn maxna, dangay mën a jël benn maxna ngir tëgg ko ci ay façon yu wuutee wuute, te lépp it benn wax bi rek la. Comme tey nga bëgg indi njariñal xam-xam, njariñal xam-xam bi rek mën nga kaa wax ci ay façon arab yu wuutee wuute, ndaxte benn njariñal xam-xam mën nga ko misaal ci wàllum tasbih, wala nga indi ko ci wàllum majaas, wala nga indi ko ci wàllum kinaaya xeet yu mel noonu. Nga xam ne si lépp mooy benn lépp daal maxnaa arab yi nga sens yépp ku ko dégg it day xam ne lii benn maxnaa bi la. Nga xam ne dangay indi ab maxnaa indi ko ci ay jumla yu wuutee wuute, te jumla yi nga indi yépp ñoo bokk même firi. Moom xilmul bayaan loolu lay jàngale. Moo tax nga xam ne dangay indi benn maxnaa ci ay anam yu baree baree bare bare. Anam yooyu nag mën koo jaar ci wàllum tasbih incha allah, moom it tasbih danañ xam lan mooy tasbih, wala nga indi ko ci wàllum majaas moom it incha allah danañ xam lan mooy majaas wala kinaaya. Bu si nekk moom it ci xilmul bayaan bi ci lañ koy jàngee. Nga xam ne kon xilmul bayaan dalay jàngal daal yoon bi nga jaar ba mën a indi benn maxnaa ci ay anam yu baree bare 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 bare. Moom loolu lay jàngal. Léegi nag kon loolu mooy xilmul bayaan. Léegi nag mu tàmbale ko ci tasbih, dala jàngal lan mooy tasbih. Tasbih nag moom buñ bëggee kii xam naa dañuy njëkkee jiital xaaxinde bi. Buñ jiitalee xaaxinde bi incha allah buñ ñëwee ci am si lay dina leer. Tasbih buñ ko waxee mooy ak nuróole. Tasbih moom bu ñu ko waxee mooy ak nuróole. Masalan ma jël comme tey ma jël ab téere di ko nuróole ko kaye ci aw melo woo xam ne ñoo ko bokk. Loolu mooy tasbih. Tasbih mooy ak nuróole. Léegi baatu tasbih sax moom la lay firi nii, moo tax ma ne tasbih boo ko xamul mooy bayaanun, mooy ak leeral, an na say an naka am mbir.
Aw asiyaa wala ay mbir saarakat yooyu bokk nañ xayraha ak moroom ja fii sifatin ci aw melo aw aksar wala lu ëpp benn melo. Bi adaatin ci jumtukaay hiya moom alkaaf mooy kaaf ga aw naxwaha wala lu nuroog kaaf gi. Malfuusatan jumtukaay bi nag manees na koo tudd nga xam ne danga koy gis mu leer nañ, aw malxuusatan wala boo xam te deesu ko tudd nga xam ne dañ koy genn ko ci wax ji rek. Tas nee na tasbiix mooy nga jël benn mbir nuróole ko meneen mbir ci aw melo boo xam ne si ñoo ko bokk, wala nga jël am mbir nuróole ko meneen mbir ci ay melo yoo xam ne ñoo ko bokk. Comme tey ma jël Muhammad, ma jël Muhammad di ko nuróole rek Ibrahima ci aw melo xam ñoo ko bokk wan melo. Comme tey Muhammad mën naa nuru Ibrahima ci melo mbaax, bu boobaa kon du ko nur na ko ci benn melo. Wala Muhammad mën naa nur Ibrahima ci mbaax ga, ci yaatu ga, ci tabe ga, ci ay xeet melo nga xam te si mën na ko nur ci ay melo yu bare bare, waaye it mën na ko nur ci benn melo. Moo tax may la bayaanul mooy ak leeral am na say naka aw mbir aw asa wala ay mbir saarakat bokk nañ xayraha ak morom bi fii sefren ci aw melo aw aksar wala ko nga xam te si ñaar yi ngay nurale mën nañoo bokk, mën naa am luñ nuroo benn melo képp la, waaye it melo yi nuroo moom it mën naa nekk lu bare bare bare, ndaxte mën ngaa gis nit mu nuru moroomam ci aw ci melo mbaax ak yaatu ak tabe ak xeeti mel noonu. Nga xam ne kon ñoom melo wiñ bokk mën naa nekk taxaddud, mooy mën naa nekk lu limu, nga xam ne si wàccu si wax mën naa nekk moom la ñuy wax wàccu si wax, te incha allah rek moom des na ci ñëw. Kon daal tasbih daal ci gàttal mooy da nga jël am mbir nuróole ko meneen mbir ci aw melo woo xam ne ñoo ko bokk, wala sax mën ngaa jël ay mbir moom it nuróole ko ay mbir ci ay melo yoo xam ne ñoo ko bokk, wala nga jël am mbir nuróole ko am mbir ci aw melo woo xam ne ñoo ko bokk. Comme tey ma jël ab kaye nuróole ko téere ci aw melo wuñ bokk, wala ma jël ab kaye nuróole ko téere ci ay melo yoo xam ne ñoo ko bokk, wala ak dara loo mën a jël rek nga xam te si da nga jël loolu noonu nuróole ko ak dara ci ay melo yoo xam ne ñoo ko bokk. Kon loolu mooy tasbih. Moo tax tasbih mooy nuróole, bayaanun mooy ak leeral an na say an naka am mbir aw asiya wala ay mbir saarakat bokk nañ xayraha ak morom yi fii sifat ci aw melo aw aksar lu ko. Léegi nag boo leen di nuróole nag, comme tey ma jël Muhammad di ko nuróole gaynde ci ak njàmbaar. Léegi nag boo leen di nuróole, faaw nuróole gi dafa am jumtukaay boo jël, jumtukaay daa am jumtukaay boo jël pour mën a leen nuróole. Jumtukaay boobu noonu nag bokk na ci comme ne kaaf, mooy boo xamee ne bi adat jumtukaay boo xam ne xiya moom alkaaf mooy kaaf. Comme tey boo fekkee da nga jël am mbir bu ko nuróole ak am mbir, faaw ñoom ñaar daa am jumtukaay boo jël pour mën leen a nuróole. Jumtukaay boobu noonu nag nee na bokk na ci kaaf, bokk na ci kaaf ak yeneen ak yeneen la, waaye kaaf bokk na ci. Comme tey mu ne woon Muhammad ka asadin fi sujaaxa, comme nga xam ne Muhammad laa jël bu ko nuróole gaynde, Muhammad am naa Muhammad ak asadun. Léegi nag ñoom ñaar ma bëgg leen a nuróole, mu ne bu ma leen bëgg nuróole faaw dafa am jumtukaay bu may jël ngir mën leen nuróole. Jumtukaay boobu noonu mooy kaaf. Kon bu baax kon li ngay def mooy da nga naan Muhammad Muhammadun ka asadin fi sujaaxa, Muhammad kat daa mel ne gaynde ci ak jàmbaar. Nga xam ne kon faaw daa am jumtukaay boo jël ngir mën leen nuróole. Jumtukaay boobu noonu nag mën naa doon kaaf, moo tax mooy la bi daal jumtukaay boo xam ne moom alkaaf mooy kaaf. Jumtukaay bi nag mën naa doon kaaf. Léegi-léegi moom jumtukaay bi dañ koy tudd mu leer naañ, comme te ba doon Muhammadun ka asadin fi sujaaxa, nga xam ne si moom jumtukaay bi tudd nañ ko mu leer naañ. Waaye nag léegi-léegi jumtukaay bi duñ ko tudd, dañ koy asaf, nga xam ne bu boobaa yow yaa koy bàyyi xel ci wax ji. Moo tax ma ne malfuusatan, ma jumtukaay bi léeg-léeg mën nañ ko tudd mu leer nañ nga xam ne ko gis, am malfuusatan wala loo xam ne duñ ko tudd, nga xam ne si yow yaa koy bàyyi xel ci wax ji. Kon loolu mooy tasbih. Léegi nag arkaanu tasbih mooy tasbih daa am ay arkaan, mooy daa am ay ponk, daa am yu koy téye. Mooy nag yi nga xam ne mooy téye tasbih ñeent lan, arbaxatun ñeent la, hiya ñoom al musabbah mooy musabbah. Musabbah toujours moom bu ñu ko waxee mooy li ñuy nuróole, musabbah mooy li ñuy nuróole. Wal musabbah bihi, musabbah bihi mooy li nga koy nuróoleel. Li ñuy nuróole moom la ñuy wax musabbah. Musabbah liñ koy nuróole nag moom la ñu tuddee al musabbahu bihi. Nga xam ne ñoom ñaar xaw nañu nuróole waaye bokkuñu. Al musabbah mooy li ñuy nuróole wala li ngay nuróole. Al musabbah bihi nag mooy lañ koy nuróole, loolu moom la ñuy wax musabbah bihi. Ñaar ñii nii mooy la way sama yaan, ñoom ñaar def nañ tudde tarafa tasbih, ñaari cati tasbih, tarafa tasbih. Tarafa ni musanna la, te musanna bu laafee dañuy asaf noonu gi, moo tax ñu ne tarafa tasbih. Léegi musabbah ak musabbah bihi nag Moom lañ tudde tarafa tasbih, mooy ñaar ca tasbih yi nga xam ne léeg-léeg mën naa ñëw ci ay asila comme leen ci ay imtixaan yi xeet yi mel noonu. Léeg-léeg gaa yi mooy mënees na ko laaj naan na lan mooy tarafa tasbih. Loolu noonu nag heure bu ñu ko laajee rek li ñu si jublu mooy musabbah ak musabbah bihi, moom lañ si jublu. Musabbah ak musabbah bihi moom lañ jublu ci tarafaat tasbih. Moo tax mel ne way sàmm yaa ñaar yii nii mooy musabbah ak musabbah bihi, def leen tudde tarafaat tasbih, ñaar ca tasbih. Kon waxoon na la ne ponk yi tee tasbih ñeent la, waxagul na la ñaar mooy musabbah ak musabbah bihi. Wa adaat tasbih ak jumtukaay nuróol bi, ak jumtukaay bi ngay jël ngir mën leen nuróole moom it mooy ñetteel ba. Jumtukaay bi ngay jël ngir mën leen nuróole moom mooy ñetteel bi. Te jumtukaay waxoon nañ ko comme leen kaaf bokk na si, comme tey jumtukaay yi am na, comme tey jumtukaay yi am na xool, am na fu ko téere bi indi ci kii bi ci saraa bi ci suuf. Damaa xamutul waa kay mi ngi nii. Moo tax mooy ne fii mu naan la, fii nii mu naan la adaatu tasbih imma ismun. Kon adaatu tasbih dafay mën naa doon lisim, mën na doon fexeel, mën na doon xaraf. Mooy adaatu tasbih bu fekkee da ngaa jël lisim ngir bëgg ko nuróole, yii ni bokk na comme leen naxwu ak sibhu ak mislu mumaasilu ak wama raadafa ak loo xam ne si nuru na yi. Kon fépp foo jëloon naxwu, sibhu, mislu, mumaasilu, yooyu noonu yëpp mënees na cee nuróole. Kon moo tax mooy la bu dee lisim am na ay adaat, am na ci ay adaat comme ne naxwu, mislu ak sibhu ak mumaasilu wama raadafa ak loo xam te nuroo na ak yii nii. Bu dee ci fexal yi yusbihu, yumaasilu, yudaarihu, yuhaaki, yusaabi, moom yëpp dafay nuroo lay firi, yëpp day nuroo lay firi. Bu dee ci xarfu yi mooy comme leen ne kaaf ak ka anna. Kon yooyu ñooy adaat yi. Kon adaat mën naa doon lisim, mën naa doon fexal, mën naa doon xarf. Loolu mooy adaat yooyu noonu bokk na ci. Même it moom it léeg-léeg moom it adaat yi des na ci jàpp mooy comme leen sànna ak mbokkam, comme leen ay xasitoo xeetu mel noonu, moom it léeg-léeg moom it dañuy doon ay adaat, mooy jumtukaay yi, jumtukaay yoo xam ne mënees na koo jël ba mën a nuróole ñaar yi nga bëgg a nuróole. Kon boo xoolee adaat tasbih moom mooy ñetteel bi. Ñeenteel mooy wàccu sibax. Wàccu sibax nag mooy ñoom ñaar yi ngeen nuróole mela wiñ bokk moom mooy wàccu sibax bi. Comme tey ma jël Muhammad di ko nuróole gaynde ci ak njàmbaar. Xam nga Muhammad ak Asadu ak gaynde gi am na melo wi nuroo, melo wi nuroo mooy jàmbaar. Njàmbaar googu ñu nuroo nag moo la ñu tuddee wàccu sibax. Kon wàccu sibax mooy musabbax ak musabbax bi melo wi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko nuroo, loolu noonu moom la ñuy tuddee wàccu sibax. Kon loolu mooy wàccu sibax. Kon daal dañ jàpp ne tasbih daa am ay ponk, mooy daa am yu ko tee yi nga xam ne ñoo ko tee nag ñeent lan. Bi ci njëkk mooy musabbax, te mooy li ngay nuróole. Ñaareel mooy musabbax bi, mooy li nga koy nuróoleel. Ñetteel ba mooy adat tasbih, mooy jumtukaay bi nga jël ngir mën a nuróole ñoom ñaar. Ñeenteel mooy ñoom ñaar melo wi ñu bokk. Kon tasbih yooyu noonu mooy ay ponkam. Moo tax may la waaye jibu nag dana war an yakuna mu nekk aqwa di gën a dëgër wa asxaw tey gën a feeñ fil musabbah bi ci musabbah bi min ci moom, fil musabbah ci musabbah bi. Li mu bëgg a wax fii mooy dane la musabbah ak musabbah bi, xam nga ñoom ñaar daa am melo wuñ bokk, waaye nag toujours melo wi ñoom ñaar melo wuñ bokk ci musabbah bi la war a ëpp. Nga xam ne musabbah bi melo wa ci la war a ëpp fuuf ca musabbah bi. Masalan ma jël Ibrahima di ko nuróole gaynde ci jàmbaar. Boo xoolee xam nga Ibrahima moom am na melaw jàmbaar, mooy musabbah bi am na melaw jàmbaar. Asadun mooy musabbah bihi bi, moom am na melaw jàmbaar, waaye nag dañ na la toujours moom melaw wi ci musabbah bihi bi la war a nduróo. Te boo xoolee asadun mooy musabbah bihi bi, kon toujours melaw jàmbaar bi ci asadun gi la war a ëppee. Ndaxte ku ne xam ne nit ki moom lu mu jàmbaar, nit ki moom mën naa jàmbaar lool, waaye nag lu mu jàmbaar jàmbaar moom gaynde moom moo koy gën a moo koy gën a jàmbaar. Léegi nag lu mel noonu moo tax ñu ne la kon toujours musabba ak musabba bihi bi ñoom ñaar ñëpp moom melaw yi nuroo ñoo, ñoom ñaar ñëpp moom melaw yi am na ci ñoom, waaye nag melaw wa daa war a ëpp ca musabba bihi bi. Loolu la bëgg a wax. Moo tax ma ne wa yajibu an yakuna aqwa wa ashar fil musabbah bihi minhu fil musabbah. Nga xam ne ci ñoom ñaar melaw yi ñu bokk daal toujours moom ca lañ koy nuróole ca la melaw wa war a ëppe. Comme tey ma jël ñaari big di leen nuróole ci aw kii nii ci benn anam, wala masalan wala loo jël rek di ko nuróole mën na ko doon. Nga xam ne toujours moom da nga bàyyi xel ne musabbah bihi bi melaw wa ca la war a ëppee. Waaye nag léeg-léegi nag nga gis musabbah bi Léeg-léeg nag nga gis ñu daal koy safaane, nga xam ne musabbah bi mooy ëpp doole ci musabbah bi. Bu boobaa moom bu ñëwee moom it daana am leneen lu mu tudd incha allah rabbi, moom it des na ci yegg bu soobee Yàlla incha allah. Nga xam ne kon loolu mooy taxrif bi. Léegi nag ñu xool am si lay fi mu la xam nga wax na tasbih wa arkaanuhu. Kon jàpp ne tasbih ñeent lañ, mooy musabbah ak musabbah bi mooy li ngay nuróole ak li nga koy nuróoleel, ak ara tasbih mooy jumtukaay bi, ak yite wàccu si ba mooy melawuñ nuroo. Boo xoolee ci am si lay incha allah rabbi, xëy na suñu borom dinañ ñu defal tawfiq ba mu gën a leer. Fi mu ne xaala wax na almaxarri fil madih ci kam yi tagg, anta yow ka sams yaa ngi mel ni ab jant fi diyaa ji ak leer. Wa in jaawasta boo jéggee kiiwaana biddiw ñu wax kiiwaan, kiiwaan mooy soxal, mooy biddiw nga xam ne si moo gën a kawe ci mboolem biddiw yépp fi xoolal makaan ci kawe bërëb. Léegi nag daa jël mooy maxari, daa jël ki muy tagg, mooy daa jël ki muy tagg di ko nuróoleeg ab jant. Ci lan la ko nuróole? Mooy ci ab leeraay. Mooy ne anta ka samsi yow yaa ngi mel ne ab jant fi diyaa ji ak leeraay. Boo xoolee fii nii lañ la waxoon fee ci xaayida bi yëpp daje na fii nii, ndax tasbih bii nii am na musabba, am na musabba bii, am na adaat, am na wàccu siba. Musabba bi mooy anta mooy daa jël ki muy tagg di ko nuróole ko ab jant ci ak leeraay. Kon ki muy tagg moom mooy musabba bi, kon anta moom mooy musabba bi. Adaat bi mooy kaaf gi, kaaf gi moom mooy adaat bi. Nga bàyyi xel ne fii mu la wax kaaf nii, yam la wax ci adaat yëpp mën ko def, mën ngaa def naxu, mislu, sibhu ak xeeti mel noonu yëpp bu la neex moom ci yooyu adaat yi mu la wax rek mën ko caa def. Nga xam ne benn la. Léegi kaaf gi mooy adaat bi, adaat tasbih mooy jumtukaay bi la jël, moom la jël ngir mën a nuróole nit ki ak jant bi. Asamsu nag moom mooy musabbah bi fi diyaa yi nekk ci sibax bi. Te boo xoolee nga bàyyi xel moom it lam la njëkkoon wa yajibu an yakun aqwa wa ashar fil musabbah bihi minhu fil musabbah. Nit ki lu mu leer leer it mooy xëy na xar kanam lu mu leer leer it du tee ab jant ko gën a leer. Léegi nag fi diyaay gii nii kon boo xoolee xam nga musabbah moom am na ko, am na ci, am na melaw yi nekk na ci moom, waaye nag moom nit ki lu mu leer leer it ab jant ko gën a leer. Kon moo tax mooy kon toujours melaw yi ñoom ñaar melaw yi ñu bokk, musabbah ak musabbih melaw yi ñu bokk daa war a ëpp ci musabbah bi. Moom it nga xool boo xoolee kon fi diyaay moom it melaw yi mi ngi ëppee ka ci samsu bi ci la ëppee. Donte nag musabbah bi moom am na ko nag, waaye nag musabbah bi moom moo ko si ëppale. Man boo xoolee fii nii moom boo xoolee beneen ci ba tey ci bayit bi rek mën nga ci déggaat beneen tas bi moo tax wa in jaawasa boo jégee kiiwaan ak kiiwaan fi xool makaan, wa in jaawasa boo jégee anta yow ka kiiwaan yaa ngi mel ne kiiwaan fi xoolil makaan. Moom it foofu même foo xool moom it boo xoolee foofu noonu xëy na musabbah bi manees na ko fay nattale, waaye it manees na fay nattale ka adat noonu dañ ko asaf. Moo tax mooy waxoon na la ne la bi adat tas bi war naa weexa malfusatan nga xam ne mënees na ko tudd aw malfusatan, waaye mënees na ko nga xam ne duñ ko tudd, nga xam ne yaa ngi bàyyi xel ci wax ji moom it boo xoolee fii moo dal fii nii anta ka kiiwaan fi xoolil makaan. Moom it ba tey moom it da ko nuróoleeku bi wuñ naan kiiwaan ci ak kawe gum kawe, mooy ci ak yëkkatiku gum yëkkatiku. Xëy na daa doon nit ku am daraja mu koy nuróoleeg biddiwu kiiwaan, biddiw nga xam ne moom moo gën a kawe ci biddiw nga xam ne moom moo gën a jege jant bi, nga xam ne si ak leeram moom ci jant bi la ko jëlee. Biddiw boobu mu jël nit ko moom di ko nuróoleeg biddiw boobu noonu. Boo xoolee foofu moom it, boo xoolee foofu noonu alal tasbih bi dañ ko asan nga xam ne des koy bàyyi xel ci wax ji moom it. Waxaala aaxar keneen daal di wax ni anta yow kan lay si yaa ngi mel ne gaynde. Kan lay si, lay si ak asat ñoom ñaar ñoo bokk lañu fiir moom it, seen max naa benn fi sujaaxati ci ak jàmbar wala iqdaami ak ñeme wa sayfi ak jaasi wa sayfi yaa ngi mel ne jaasi fii xiraaxin xutu bi ci jàngoonte ak mbamb ya. Ba pare moom it mu jëlaat nit moom it di ko nuróole gaynde ci ak njàmbaar ak ñeme. Mais daa gis nit ku ñeme lool, léegi nag mu bëgg koo nuróole ak dara loo xam te ne si melawa ca moom lay ëppee. Mu xool ne nit kaa ñeme lool, waaye nit ku lum ñeme ñeme ak lum jàmbaar jàmbaar gaynde gën a jàmbaar. Moo tax mu daal di jël gaynde nuróole ko, moo mu daal di jël nit nuróole ko gaynde ci ak njàmbaar, ndax gaynde nit ku moom lu mu jàmbaar jàmbaar it du tee gaynde gën a jàmbaar. Donte sax nag moom xëy na sax may sa bëgg dugg, mënees nañ ci bañ a dugg. Bu ñu demee ba beneen bunt ba mu leen tasbihu maqlub, bu boobaa incha allah rabbi dana leer. Waaye daal jàppal ne daa gis nit ku jàmbaare lool, mu xool lum ko léegi mu bëgg ko nuróole dara nag di xalaat lu mu ko war a nuróoleel.
Waa gis ne jàmbaar gaynde kat moom it lu jàmbaar la, te gën koo jàmbaar yombut. Mu waa jël ko nit ki daal koy nuróole gaynde gi ci amuk jàmbaar. Boo xoolee nit ki jàmbaar na, waaye lu mu jàmbaar jàmbaar gaynde gi gën a jàmbaar. Kon boo xoolee melo jàmbaar bi ci gaynde gi la ëpp ci musabah bi, mooy lam doon wax léegi sànq rek. Kon boo xoolee anta gi moom mooy musabah bi, kaaf gi mooy adatas bi, kaaf gi mu xam ne moom la jël ngir mën koo nuróole ak musabah bihi bi, musabah ak musabah bihi bi. Anta mooy musabah bi, allay si mooy musabah bihi bi. Léegi nag mu bëgg leen nuróole, faaw kon day jël arat bu mu jël ngir mën leen nuróole. Moo tax mu daal jël kaaf gi ngir loolu nuróole. Moo tax anta ka lay si fi su jaaxate, nga xam ne fi su jaaxate wal iqdaam ñoom ñooy wàcc si baax mi, nga xam ne ñoom ñaar nit ki ak gaynde gi melaw woowu lañ bokk, ñoo ngi bokk melaw jàmbaar ak ñeme. Ba tey it mu jëlaat ko moom it, ba tey mu koy nuróolaat moom it di ko nuróole ak jaasi ci mën a jàngoon rek tartar. Mooy nit ku ñeme la, koo xam ne si ku mën a jàngoon rek tartar, nga xam ne fa mu gën a métte rek moom foofu lay ñëwee. Léegi nag mu jël ko moom it di ko nuróole ba tey moom it di ko nuróole ak jaasi. Moo tax moom foofu mu danaan wa anta ka sayfi fi xiraani xutub, nga xam ne anta moom mooy musabbah bi, kaaf gi da koo asaf moom mooy adat tasbih bi, asayfi moom mooy musabbah bi fi xiraani xutub bi nekk wàccu si baax, ndaxte moom mooy melaw yi ñu wiñ bokk. Ndaxte jaasi daa ma jàng tartar, ndax boo xoolee xare yi kii dañ jël jaasi jiw yi nangam ak nangam xeetu mel noonu. Moo tax mu jël moom di ko nuróole doomu aadama bi. Waxaal aaxar keneen gi wax na moom it ka anna axlaaxaka dafa mel ni sa jikko ji fii lutu fi ci ak ñeewantoom wala xat ak so fi moom nasimu sabaax, dafa mel ne nasimu sabaax mooy ngelawal suba gi, mooy suba gi ay 7 heures 8 heures am na ngelaw lu neex luy ñëw, ngelaw loo xamante ni si doo ànd ak day féex lool, ba pare doo ànd ak benn poussière, doo ànd ak dara. Loolu mooy nasimu sabaax. Léegi nag daa gis nit ko am jikko yu rafet, jikko yu sell, jikko yu ñu gërëm, mooy jikko yu baax lool, jikko yu neex lool, di ko nuróoleeg nasimu sabaax. Nga xam ne fii moom it ñu bàyyi xel moom it ci diggante kaaf ak ànd. Bu dee kaaf moom lu si ëpp bu ñëwee ci ab tas bi la ca topp moom mooy musabah bi. Comme tey fee nga ne woon antaka samsi, kaaf gi ñëw na, la topp ci ginnaaw moom mooy musabah bi, ak samsi googu doon moom kon mooy musabah bi. Bu dee ka ànd nag moom daa safaan, bu dee ka ànd moom toujours bu ñëwee lay topp ca moom moom mooy musabah bi. Parce que fii nga ne ka ànd axlaaxa, ka ànd mooy aratas bi, axlaaxaka moom mooy musabah bi. Nasimu sabaax génne nga xam ne daa jël jikko ji di ko nuróole ngelaw suba. Nasimu sabaax googu noonu mu ci mujj nasimu sabaax gi moom mooy wàccu kii astaxfirullah musabah bi, ndaxte moom lañ koy nuróoleel. Fii lut fan wala xati nag moom mooy wàccu sabaax bi. Kon boo xoolee ñu bàyyi xel ne kaaf toujours moom bu ñëwee musabbah bi lay àndal, mooy topp ca moom. Bu dee ka ànd nag moom toujours bu ñëwee musabbah bi, musabbah mooy topp ci moom. Waxaala aaxar keneen daal di wax ne ka annamal maa u dafa mel ne ndox ma fi safaayin ci ak sell waxal jaraagoog daw na saa eebu lu jay ni di aju ruy xaalis. Moom it daa jël moom it am ndox mu set, ndox mu sell, ndox moo xam ne taxu defu dara. Léegi nag mu bëgg ko nuróoleeg dara, te lam ko war a nuróoleel mela wàcca loola la war a ëppee. Léegi mu di xalaat ne kat ab xaalis mooy xaalis, waa xaalis wala wurus lu mu doon rek, lu jay ni moo lañuy wax fidda mooy xaalis. Léegi xaalis boo xam ne dañ koo ruyal, xaalis bu ñu door ruyal, nga xam ci tàng-tàng bi noonu, nga xam ne dafay nekk lu set, lu sell lool, nga xam ni day set ba pare sell, nga xam ne du tax du am benn daray tilim tilim yu nekk ci moom. Léegi nag mu daal di jël loolu noonu kon daal koy nuróole xaalis. Ku ne ndox moom lu mu sell sell it du tee ab xaalis bu ñuy door a ruyal moo koy gën a sell. Léegi nag ba mu xalaatee ne xaalis bu ñuy ruyal moom mooy gën a sell am ndox, baa ne kon mën na leen nuróole. Léegi kon nga xam ne kon ka annamal maaw, ka anna gi mooy aratas bi, almaaw moom mooy musabbah bi, saa ibul lu jay ni ko moom mooy musabbah bi fii sifaayin nekk wàccu sibah bi. Kon daal jàppal ne daal tasbih mooy nga jël am mbir nuróole ko am mbir ci aw melaw boo xam ne ñoo ko bokk. Comme tey mu jël ndox mi di dugg nuróole xaalis bi ñu door a ruyal ci aw melo wuñ bokk, wan melo lañ bokk mooy ak sell. Léegi lu mel noonu nag moom mooy tasbih. Léegi nag tasbih moom noonu daa am yu muy composé woo, yi muy composé woo nag, yi muy composé woo ñeent lan. Bis njëkk mooy musabba te mooy lu ñuy nuróole. Ñaareel bi mooy musabba bihi te mooy lu ñu koy nuróoleel. Ñetteel ba mooy ñu ara tasbih bi te mooy jumtukaay bi nga jël ngir mën a nuróole ñoom ñaar. Ñeenteel ba mooy Mocc si ba mooy ñoom ñaar ñi ngay nuru la melo wiñ bokk. Kon tas bi boo gis faaw yooyu noonu mun see ñàkk. Yooyu noonu nag mënees na koo asaf, am na yuñ ci mën a asaf, waaye moom it incha allah rabbi ab leçon la. Xëy na biir moom moo la ñu war a jël. Comme daal xam na dañuy taxaw ni fii ba beneen yoon incha allah rabbi, di ñaanal ñëpp suñu borom bi dafa ñu tawfeex ak dégg ak topp bi barkat Xaadimul Mustafa. Lépp lu jub nga xam ne ndimbalu borom bi subhaanahu wa taala la, lépp lu ci dëng rek nga xam ne ñun ñii la. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Xaadimal Mustafa.